Asalaamaaleykum wa rahmatulah les amis internautes, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku si yéen, di ñaanal ñi nga xam ne ñu ngi tëdd si lalu hôpital yi, yal na leen fa suñu borom bi jëlee, ñi nga xam ne ñu ngi si prison yi, yal na leen fa suñu borom bi jëlee si barke Alxuraan karim ak barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di balu ñëpp ak di leen baal ak comme ni ñu leen ko waxee rek, xam naa ni namoon ngeen ma, waaye maa leen raw. Maa ngi sant ñëpp ñi nga xam ni ñoo nekkoon di ma woo affaire yooyu, yaram bi xawoon sutante rek, waaye alhamdulilah ñëwaat naa sur le terrain, sant Yàlla. Na ngeen xaar lu rëy si fi nga xam ne mooy Badoaya TV, émission yu toj macha Allah, na ngeen ko xaar léegi tey rek incha Allah. Yaay Fily est de retour incha Allah rabbi sur Badoaya TV. Tey ñu ngi fi nga xam ne mooy foire bi, ñëw woon leen li nga xam ne mooy animaux yi, ñu yéen a ko gisandoo, ñu dox tuuti ñu dem seetaan yi. Ñu ngi nii fi nga xam ne mooy foire bi, ñu ngi leen di présenter suñu yaay bi macha Allah, dafa ñëw si foire bi, mu ngi jóge fi nga xam ne mooy Guinée Bissau. Ñu bàyyi ko ak kàddu yi mu wax kàddu yi.
Yo ñeer Adja Canu Mané ar Guinée Dakar am na yokos, am na dultir, am na tulukuno, am na skal netetu yëpp am na, am na nogos. Jaay amul, jaay amul de.
Waa kay yaay booy, léegi lan ngay wax waa Dakar? Waaw, lan ngay wax waa Dakar ba nga xam dinañ ñëw gis si ba marchandise bi ndax mu mun a jarax jàmm?
Ha laftale naata ñama bee baŋ hani feŋ kana say Bisaw kaatu lafta wa firol la ŋa samana pour Dakar nkolu ye kontaani, bari n fana ŋa kontaani, ŋa say kontaani, bari hani kabi moolu man na a ye fo ye marsolu be siyaariŋ ye naa ñiŋ fe bagasolu saŋ moolu ye hani ŋa say wolu ye na ŋaali je doroŋ kontaanta ŋa loŋ moolu bi naa la ala fo moolu ye ko mbi jaŋ ne a ye naa bagasolu saŋ hani ŋa say. Niŋ wonteŋ be sila le lafita kodoo la ka say.
Waa kay mbokk yi, ñoo ko déggandoo, suñu yaay boobu bi lu mu wax yéeme na, mooy ñu ngi fi jóge bi nga xam ni mooy ba Guinée Bissau, ñu ñëw waaye marchandise yi doxagul. Ñu ngi leen di woo waa Dakar, ñun ñëpp ñu ngi leen di woo ngeen daw si gaaw ñëw fii nga xam ne mooy foire bi, ñëw xool netetu yaa ngi fii, yéet yaa ngi fii, lépp a ngi fi macha Allah, lépp li nga xam ni borom kër yi soxla nañ ko am na fi. Na ngeen daw si gaaw ñëw fii si foire bi, ñëw fekk si suñu yaay booy yi nga xam ne ba Guinée Bissau nañu jóge, ngeen ñëw fekk leen fi, ñëw jënd seen marchandise yi. Yàlla na jarax jàmm, jeex a jàmm si barke Alxuraan karim ak barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, maa ngi lay fay soxna si, ñëw di la delloo sa wàccuwaay.
Bëgg nañ nga présenté sa bopp mbokku internet Badoaya TV yi ñu seetaan.
Waaye man maay Mamadou Diouf, ñu gën maa xam si jëwriñ, nekk coordonnateur élevage bu Fiera.
Papa, est-ce que mën nga ñu wax yan jafe-jafe ngeen si jànkonteel?
Waaw, kañ laa si dugg ren la si presque mën naa ne 32 ans daal. Waaw, bi ma si duggee ak léegi 32 ans la.
Yan jafe-jafe ngeen si jànkoonte ak léegi nga xam ni aliment bi cher na macha Allah, est-ce que li ngeen si doon am ba tey yéen a ngi koy am ba?
Waa, jafe-jafe bi ma ci am mooy aliment bu seer bi, parce que saako bi nga xam ne dañ ko daan jëndee ay 10 000, 11 000, 9000 sax daan nañ ko jënde, muy bi jóge Mali. Parce que bu ñu demee ba bii nga xam ne moom la ñuy liggéey ci réew mi mënuñu ko am, dañuy obligé jënd boobu. Boobu léegi ñu ngi ko daan jaay ay 10 000, 11 000, léegi mu ngi ci 18 000. Xam nga benn saako 50 kilos nga jënd ko 18 000, saako mboq bi encore 20 000, 30 000. Xam nga loolu pour nga xont ci xar, xar moomu du mën a yomb. Ñu jafe-jafe yooyu la ñu am. Su ko defee ñi nga xam ne dañuy dem di jënd xar yi, dañuy daan éleveurs yi seen xar yi dafa seer, te fekk booba xar yi prix aliment bi ñuy jënd moo seer, moo waral xar yi seer.
Tey lan ngay wax ñi nga xam ne ñooy sa mbokku éleveurs yi?
Ah waaw, li may wax rek, ñoom ñun ñëpp ñu bokk nekk benn say. Maanaam ki nga xam ne mooy gouvernement bi moo ñu ci mën a jàppale, subventionné ñu dundu xar yi, parce que su loolu amul xar yi du ñu mas a mën a yomb. Waaw, ñi képp kuy éleveur daal, ñaan naa la nañu fexe àndandoo nekk benn, seet li nga xam ne mooy jàngoro ju nekk suñu biir, nuñ ko mën a faje, mooy lan xont bu jafe bi, lan moo ko mën a faj, parce que xel du doy. Bu dee dañuy wuti ay tool ci àll bi sax, bayal jur gi lu ñuy lekk sax ñu def ko. Waaw, loolu bokk na ci xalaat yu ma ci am daal.
Salaamaaleykum. Waaw, ñoo ngi leen nuyu yéen it, ñoo ngi leen di sant. Waaw, di leen mas ci li ngeen ñëw nii ci foire bi. Rafet na trop, ñëw jël affaire yi nice na trop, waaw.
Wax ñu tur bi ak sant bi ak fan nga jóge, ba région nga jóge.
Mouhamed Wele Diallo, maa ngi jóge région Thiès, waaw.
Noo gisee foire bu ren bi par rapport ak bu daaw?
Waaw, foire bu ren bi am na ay sujets yu rafet fi, neex na trop, mais daaw amaana nit ñi ci lañ gënoon bëri wala yooyu noonu, exposition bi gënoon a bëri, mais tamit yu ren yi mi ngi nii, neex na trop parce que sujet yi ni ne rafet na, ay sujets de qualité ñoo fi ñëw.
Est-ce que clients yi commencé nañu ñëw, waaw wala déet?
Waaw, ñu ngi ñëw ndànk-ndànk. Fii am nay client, waaw, ñu ngi ñëw, mais xam naa ni dernier jour yi daax foire bi, waaw.
Ñu ngi leen di ziar, mbokk internet yi, doo ñu di leen ziar bu baax a baax. Man maa ngi tudd Ismaïla Cissé, nekk éleveur bu jóge ba Thiès, ñëw fii exposé ci fii FIARA pour deuxième édition.
Sëñ Ismaïla, noo gisee feeraay bu daaw bi ak bu ren bi?
Waaw, foire bu daaw bi ak bu ren bi moom, bu ren bi dañu gisagul client boobu ba léegi. Ñu ngi fii exposition bi di xaar client yi, mais gisaguñu kenn. Mais yaakaar nañ ne client yi dañ ñëw pour ñu mun leen gis, pour ñu mun a foire bi mun a tane daal, mais boobu ba léegi gisaguñ ñu.
Est-ce que mën nga ñu wax yan genre kii nga fi am?
Waaw, fii am nañ fi ay herminé, ay dinde rouge, am nañ fi ay paon, toute variété ñoo nekk si ginnaaw. Am nañ fi ay autruche, am nañ fi ay lapin, am nañ fi façon yu ne ak ay perruches lu ne, waaw.
Est-ce que mën nga ñu wax kañ nga dugg si wàllu élevage?
Élevage, man bi mu si duggee léegi mu def 20 ans, parce que depuis 2000 ba léegi doo nekkee si élevage, kon xaw na yàgg. Waaw, di dem Mali, di dem Mauritanie, fu ne nga dem international bi, presque au niveau de international, fu ma si dem si élevage bariwul. Mais xëy na ba depuis 2004 damay dem Mali di yóbbu élevage di ñëw, moo Gambie ak Mauritanie yëpp dama ko fa yóbbu.
Tey ku la bëgg a jot, fan lay jaar?
Waaw, ku ma bëgg a jot day jaar si numéro bi 77 543 89 110. Doo ñëwee Thiès, doo duggee Thiès moom, ku ne Ismaïla wala nga ne Malien, ñëpp xam nañu.
Bamtuwaatal numéro bi.
77 543 89 110.
Waaye kay sëñ Ismaïla, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, merci beaucoup.
Waaw, asalaamaaleykum waa télé bi fi ñëw, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal seen li ngeen di defal doomu aadama yi, yàlla na leen ci Yàlla yokkal lu bëree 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 bëri. Waaw, vraiment li ngeen def ni lu rafet la, ñoo ngi leen ci sant, di leen gërëm. Yéen ñi koy defit, yàlla na Yàlla guddal seen fan. Waaw, man.
Est-ce que mën nga wax tur bi ak sant bi ak fan nga jógee, ban région nga jógee?
D'accord, man maa ngi jógee Mbour, Diamaguène 2, Diamaguène 2 laa jógee. Waaw, maa ngi ñëw nag ci FIARA bi. Maa ngi tudd Aliou Diallo, mais nag ñu bëri Diallo Pigeon lañ ma xamee, waaw.
Tey est-ce que mën nga ñu wax yan qualité pigeon nga fi am tey?
Maanaam qualité yi ma yor bëri na. Bëri na, maa ngi ak Mondain, maa ngi ak Quechua, maa ngi ak Texan, maa ngi ak King, maa ngi ak ay Opal, maa ngi ak ay Mantou, yëpp maa ngi ak moom, waaw.
Est-ce que ban jàngat nga am ci foire bu daaw bi ak bu ren?
Non, bu daaw bi ak bu ren bi wute na, parce que bu daaw bi moom, sincèrement parler, moo gën a ubbeekoo gum bii, parce que bii gisaguñu dara daal, mais ñu ngi xaar Yàlla nag, ni ku nekk sa wërsëg. Waaw, ndax ñu ngi toog di xaar sunu borom, te xam naa du def lu ñaaw daal. Waaw, ku bàyyi sa njaboot ñëw fii moom, da ngay bëgg loo leen yóbbul, mais ku nekk sa wërsëg daal. Waaw, ñu ngi ñaan daal Yàlla jox ñu wërsëg bu ñu mën a jox sunu njaboot gi ci Tabaski bi. Loolu la ñuy ñaan ak yéen it lu ñu leen jox yéen it seen télé di dox ci kanam, waaw.
Tey ku la bëgg a jot, fan lay jaar, numéro téléphone bi?
Man ku ma bëgg a jot Mbour, maa ngi 77 042 49 33, beneen bi 76 027 02 83.
Ñu bàyyi la nga bamtuwaat ko.
77 042 49 33, beneen bi 76 027 02 83.
Waa kay sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, kàddu yi rafet na, macha Allah. Di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla jaral yëpp ci barke Alxuraan karim, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.